Indi xasida gu yéeme, ñu di ko wax wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Muy xasida goo xam ne dafa bari ay xarbaax, bari ay njariñ lool, te dinañ ci indi lenn ci njariñ yooyu. Xasida gi sëriñ bi mi ngi ko liggéey ginnaaw géej gi, ci jamono bi nga xam ne mi ngi nekk gànnaar. Mu ngi ko bind ci weeru koor bi nga xamee ne ni jot na werdu maquus bi wasitati sallallahu alayhi wa sallam ba ca déwén sa. Ci la am xew-xew bu waral mu bind xasida gi. Xew-xew gi nag dafa fekk ni dafa am ay mbokki naar yoo xam ne dañu amoon ay jafe-jafe ki xat-xat yu amoon ci jamono boobu seen digganteeg administration coloniale bi. Bi jafe-jafe xat-xat yooyu amee ba ñu jaaxle ci lool, ci lañu xalaatee ne dañuy dem ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ngir jàmbat ko seen jafe-jafe yooyu, ngir mu ñaanal leen ci seen borom. Biñ jàppee dem fa ba ca bañ jàppee dem fa ci ëllëg sa, ci guddi gi, mu am kenn ci ñoom koo xam ne suñ borom daf ko baaxe ab gént. Mu gént maanaam ku tedd ki jox leen xasida ngir saafara seen jafe-jafe yooyu, te xasida gi tudd wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Bi ñu xëyee bi ci ëllëg sa, ba ñu àggee ci sëñ bi ba xibaar ko mbir yi, sëriñ bi dafa dugg ci biir ci diir gu gàtt, mu génne mbind mu tooy xepp, muy xasida gi nga xam ne moom la naar bi géntoon. Nga xam ne sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ci Irwaanu Nadim wax na ni loolu ala kulli xaalin xar baax mi ngi ci, ndax ñaar da ko da li ci mën a nekk mooy da ko bindoon, te kon suñu borom won na ko naar bi ci guddi gi, wala itamit dafa nekk loo xam ne ci diggante googu mu ñu ko xibaaree mu dugg ci biir génne xasida gi ci la ko taarif. Ala kulli xaalin daal mbind gi mbind gu tooy la, te diggante boobu mëne su fay bind lu toll ni li yaatuwaayu xasida gi. Mu nekk xar baax gu yéeme goo xam ne li ciy dolliwaat ci xar baax mooy li mu waxal boppam ci tàmbali xasida gi, ndax moo waxal boppam ni yaa man jaala hadihi alxurufa ridaaka wa rida rasulika, ridaaka di dellu ci suñu borom, wa rida rasulika mu yonante bi alayhi salaatu wasalaam. Maanaam xasida gi làmboo na ngërëmal suñu borom ak ngërëmal yonante bi, loolu nag lu rëy la. Waaye itamit doon na ci képp koo xam ne dangaa gëm, muy góor muy jigéen, doon na ak mbégte ci yow. Moo tax mu wax ni wa furxata jamii al muminina wal muminaati. Loolu wane na lenn ci dayog xasida gi ak i ay tawféexam. Xasida gi ñu ngi ko tënkee ci ñetti aaya. Aaya gi njëkk gi mi ngi nekk ci suuratu Ruum. Aaya gi suñu boroom di wax wa laqad arsalna min qablika rusulan ila qawmihim fa jaa'uhum bilbayinaati fantaqamna min alladina ajramu wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Loolu ma nga nekk ci suuratu Ruum. Sëriñ bi daf koy bind ci li tubaab di wax acrostiche, maanaam day jël, boo jëlee abyaat yi, xuruf gi ñuy tàmbalee, soo ko jëlee ci tàmbalee ci kaw jëm ci suuf, daf lay jox mbind mi nga xam ne ci la sukkandikoo ba bind xasida gi. Kon loolu daf ko indi muy baatu wakaana xaqan alayna nasrul muminin, daf ko indi ñetti yoon. Di nga gis nag bind yoo xam ne ak ki sotti yoo xam ne dana am alif gi, alif gu njëkk gi day ñëw ñetti yoon, ndax adhabta fawran yi dañ koy baamu. Beneen aaya bi ñëw ci tënk gi mooy fastajaaba lahum bi nekk ci suuratul Imran. Fastajaaba lahum googu, lahum googu mu ngi dellu ci ay yonent suñu borom yoo xam ne ñaan yi ñu ñaanoon suñu borom muy ay ñaan yu yéeme, yu bari ay tawféex, suñu borom xamal na leen ni nangul na leen ko. Kon foofu rek mën na fay sukkandiku ba wax ni xasida gi xasida ijaaba la, xasida la goo xam ne ku ci jaar ci suñu borom ngir sàkku ñaan suñu borom, maanaam di nga ci am ijaaba. Aaya gu mujj gi nag bi nga xam ne ci lañ tënk xasida gi ma nga nekk ci suuratu sajda. Moom la suñu borom di wax ni fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrata ayunin Jazaan bima kaanu yacmaluuna. Aaya gi Yàlla dafa dogal ni moom la borom Tuubaa tontoo woon Cheikh Mouhamadou Fadal ci lettre yi mu ko bindoon bi muy jaayanteeg moom. Bi mu koy tontu moom borom Tuubaa, aaya gi la jëfandikoo. Aaya gi mu ngi ko ci wax ni dana des na waajal ay xewal yu rëy yoo xam ne yu màgg yoo xam ne dana sedd xoluk jaam bi, waaye xewal yooyu du luñ koy may, maanaam payoor lay doon ci jëf gum jëf, jëf gum jëfal boromam, ci lañ koy pay googu. Mu mel ni ca ba mu koy tontu moom borom Tuubaa mu ñuy leeral lu bari ci mbirum Cheikh Modou Fadal, ci ne am na jëf yu rëy yoo xam ne dana ko sumb te lam cay jëlee mooy payoor suñu borom boo xam ne benn nit mësu koo teg bët. Xasida gi kon buñ ko toppee noonu ci diggante ñetti aaya yooyu ak ni ma waxee noonu la ko sukkur bu tedd gi tënkee, nga xam ne wakaana xaqan alaynaa gi day ñëw ñetti yoon, fastajaaba lahum topp ci ak aaya gi ci topp, ci ngay amee 150 abyaat. Ñenn ñi di wax ne àgg na ci 52. Loolu li ko waral mooy wax nañ ko sànq, mooy baamu yi nga xam ne mooy am ci tàmbali gi ci adhabta fawran yi. Kon xasida gi xasida la goo xam ne liñ ci wax sànq rek, xasida ijaaba la, xasida munaajaat la itam, maanaam des na ci deyaale ak suñu borom. Xasida la goo xam ne dana musle ci ay noon, musle ci ay musiba, ni nga xam ne noonu la ko suñu mbokk naar yooyu sàkku woon ci ku tedd ki ba looloo indi xar baaxu feeñu xasida gi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye xasida gi itam mënees na cee gisee ni ci maanaam aaya yi ko tënk, ñu xam ne suñu borom mu ñu junj lu bare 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 ci ki nga xam ne dafa dëggal ci ak ngëmam, ki nga xam ne dafa bàyyi xel boromam ci li nga xam ne moo ko indi ci kaw suuf, la ko ciy fekk ak la mu koy jural. Kon maanaam xasida gi dafa nekk loo xam ne dafay junju maanaam yaakaar gu rëy, waaye yaakaar gu dëggu, yaakaar goo xam ne maanaam ku ca taxaw rek, ku ca dox, da nga am ay ngëneel yoo xam ne ni ñu ko waxee ci aaya gu mujj gi, maanaam bët musu koo teg, maanaam kenn musu koo teg bët, waaye itamit doon na loo xam ne faaw nit ki dëggu ci ak jëf ngir mën koo am. Kon fii la ñuy daanale suñu.